Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Déglul ma wax la njubug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njubug yonent bi mooy xadis gi, waxtaan bi gi ci gën a dëgg mooy waxu Yàlla gi. Kenn mënul wax dëgg ba mu paase téere Yàlla gi mooy Alxuraan. Buum yi bi ci gën a dëgër ci buum yi mooy baatug ragal Yàlla. Li diine yi bi ci gën mooy diine yonent Yàlla Ibrahim, te mooy diine yonent Yàlla Muhammad. Sunna yi bi ci gën mooy sunna ak yonent Yàlla Muhammad. Waxtaan yi gi ci gën a tedd goo xam ne doo wax mukk ba ëllëg ñu ne lu tax nga waxoon lii, mooy tudd Yàlla. Qissa yi ñuy nettali bi ci gën mooy Alxuraan. Mbir yi bi ci gën mooy bi nga dogu pour jóg def ko. Mbir yi bi ci gën a bon mooy mbir yiñ sos ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njub yi bi ci gën a baax mooy njubu yonent yi. Dee bi ci gën a tedd ci dee yi, bi ci gën a am valeur mooy deewu shahid ci yoonu Yàlla. Xol bi ci gën a gumba mooy xol boo xam ne dafa gumba ngumba ak réer ginnaaw bi nga jubee. Xam-xam gi ci gën a baax mooy gi njëriñ doomu aadama gi. Njub gi ci gën a baax mooy gi nga topp ginnaaw ba nga ko jàngee ne la lii mooy njub, nga daal di ko topp bañ koo bàyyi. Ngumba gi ci gën a bon mooy ngumba xol. Loxo ga ca kaw te di joxe moom moo gën loxo ga ca suuf te di nangu naka jekk. Ndax ke day joxe lu tuuti nag te doy moo gën lu bari te dëdd loola Yàlla. Lu tuuti te doy la nga ciy jaamu Yàlla moo gën lu bari te dëdd loola Yàlla. Baal ma bi ci gën a bon mooy bi dee ñëwee ba pare ngay wax Yàlla baal ma, te waroon ngaa dellu ca Yàlla teel nga wax ko baal ma balaa dee di ñëw. Rëcc bi ci gën a bon mooy rëcc bésu pencum Yàlla, fekke malaaka yaa ngi la wër ak seeni mbolde. Gis nga am na ci nit ñi koo xam ne du julli lu dul yenn saa yi saa bu ko neexee. Am na ci doomu aadama yi ñoo xam duñ tudd Yàlla lu dul saa buñ gisee nit ñi di tudd Yàlla rek ñu tudd. Waaye nag xamal ne bàkkaar bi ci gën a rëy mooy làmmiñ buy fen. Yóbbal gi ci gën a baax mooy ragal Yàlla. Xamal ne xikma mooy sagesse bi ci gën mooy ragal Yàlla. Xamal ne li gën a baax luy sax ci xolub doomu aadama mooy yaqiin, mooy dëggu. Waaye am ñaari xel ci Yàlla def lay doon loo yéeféer. Jooy nit ku dee ci jëfu jaahiliya la bokk, ña réeroon avant yonent bi. Xamal ne kat alal ju bëri tos xore la lay nekkal bés pencum Yàlla. Xamal ne woy ak musique ci mazamiru Iblis la bokk, ci liiti liiti yooyu Iblis di liiti ci la bokk, nañ ko moytu. Sàngara nag mooy liy dajale bàkkaar yi, bàyyiwul dara, lépp a ngi dëpp ci sàngara, lépp a ngi denc ci sàngara. Ndax saa boo naanee sàngara sa xel dem, te sa xel su demee mën ngaa def lu nekk. Jigéen ñi nag ñoom ñooy fiiruk seytaane gi seytaane teg pour fiiree ko góor ñi. Yonent bi nee na bàyyiwuma sama ginnaaw fitna guy lor góor ñi gu gën a bon jigéen ñi. Waaye firiwul ne jigéen ñi dañoo bon. Li muy firi nag mooy nga moytu jigéen balaa sa bànneexu bakkan di la yóbbu ci lu Yàlla tere. Mu ne nag jeunesse, nekk xale, benn bànqaas la si bànqaasu ndofeel. Ndax soo nekkee xale da nga yaakaar ne àttan ngaa gàddu asamaan bi te doo ci yëg dara. Li gën a bon li ñuy fàggu mooy fàggu ko riba. Nañ moytu riba. Lekk gi gën a bon ci lekk yi mooy alalu jirim, soo ko lekkee safara lay nekkal ci sa biir. Innama yaakuluna fi butunihim naara. Ki texe dëgg-dëgg mooy kiy dégg keneen wax dëgg mu daal di waaroo dëgg googu, topp la kooka wax. Ki texe xadi dëgg-dëgg mooy kiñ bind ne kii dafa texe xadi depuis ci biirum ndeyam. Kenn ci yéen li muy mujjee am ci àdduna mooy 4 meetar yañ koy gasal, mu daal di fa tëdd ba bés pencum Yàlla. Kon doylu leen ci àdduna, loo am rek sant ci Yàlla. Àllaaxira daal moo gën ci am-am yi. Riwaaya yi ak nettali yi gi ci gën a bon mooy nettali fen. Lépp luy ñëw ñëw na ba pare, te li ñëw ba pare paase na. Saaga jullit kàccoor la, xeex ak jullit yéeféer la, lekk nag yàppug jullit ak di ko jëw ci mooy Yàlla la bokk. Araam na ci jullit ngay jëw sa mbokkum jullit, comme nim araamee nga lekk alalam wala nga lekk yàppam. Képp kuy woote dafa am ak Yàlla kóllëre, fen na. Yàlla kóllëreem gi mu wóllëranteeg yow moom la wóllëranteeg ñépp, amul kenn ku mu beral loxo. Ku góorgóorlu yegg, ku sàggan daal di tàbbi safara. Képp ku jéggal Yàlla jéggal la, képp ku jéggulu Yàlla jéggal la, képp kuy denc mer Yàlla fay la, képp kuy muñ musiba Yàlla donn loola lu gën musiba googu, Yàlla donn loola sa muñ googu nga muñ ci musiba googu. Waaye kuy topp dégg-dégg di def pour nit ñi, Dégg ne moom defkat la wala jaamukatu Yàlla la, Yàlla dafay déggloo nit ñi loolu muy def. Su demee bés pencum Yàlla du fa fekk dara. Képp ku muñ Yàlla fulandil la, ku mooy Yàlla Yàlla mbugal la. Yonent bi ne Yàlla jéggalal sama xeet, Yàlla jéggalal sama xeet, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiinin. Lii mooy njubu yonent Yàlla Muhammad. Fala tattakil, bul sukkandiku, wa amal bi hadi Muhammadin, jëfeel njubug yonent Yàlla Muhammad. Wa kullun muyassarun lima fi sahifati, kenn ku nekk Yàlla daf laa yombalal pour nga jëf li nekk ci sa kayit. Yàlla na Yàlla fekk ñun suñ kayit texee ci nekk daraja yonent Yàlla Muhammad, daraja Cheikh Ahmad Tijani, ci darajay Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñun moom sikki amul, waxuñu pour naagu, waxuñu tamit pour wóolu pexem Yàlla. Suñu Yàlla bëggul woon boole ci ñi texe ñi, duñu xamal Baye Niass. Ñun bu ñu Yàlla xamalee Baye Niass boobu lañ am lu nekk. Ku am lu dul Baye Niass yóbbul ak fu la neex. Ku ñàkk Baye Niass perte nga. Suñu gaa yi di yuuxu bés pencum Yàlla ci ngay bokk. Ku ñàkk Baye Niass, ku ñàkk Baye Niass, suñuy yuuxu bés pencum Yàlla rek, yuuxu boo fa dégg xamal ne waaja xamul woon Kaolack, xamul woon Medina. Koo dégg mu yuuxu bés pencum Yàlla, ne ko xamoon rawda bi. Rawda bi kenn du si dugg texe bi abadan. Sallallahu alayhi wa sallam.